Wax ji moom def naa ne li ci ëpp lépp wax nañu ko, parce que Papa Ndiaga li mu wax defe naa ne doy na sëkk. Ndey ji réew Maguette Samba li mu wax doy na sëkk. Waaye man li may wax mooy président lay interpeller directement pour mu xam ne Cissé Lo mu ngi sogo laal laalaake. Te man miy wax ak yéen, ku ma xamul dégg nga ma, te su ma ne leen mu ngi sogo laal laalaake rek, gëm leen li ma leen wax. Papa Ndiaga li nga wax dëgg la, na Ablaye xool ginnaawam wala mu xool këram ak yooyu, bu ko neexee sax bu mu ko jar. Ñun ku ñu xam-xam ne avant ñu takki ndomb laneen la ñu woon. Ñun kenn du ñu jam naa ni Cissé Lo du ñu ko def face, dañu koy taxañ benn taxañ la ñu koy taxañ sànni ko fële. Ñi dugal bi muy dugal fii si dëkk bi di fiy def yooyu mu fiy def day yàq xaalisam rek. Ñun ay lébu lañu, doo dem ci feu rouge fekk fa lébu buy yalwaan, doo dem fenn fekk fa lébu buy def yëfi ñàkk fayda. Ñi doon gore ba tey ñu ngi gore. Te xam nga ne moom war naa xam ne ku Serigne Touba boddi war ngaa xam ne Serigne Seydina Limaamu la Muntasar du la fat. Ñun nag li ñu baaxawoo ci lébu bu doon démb la, Cissé Lo du fi fanaan ñaari guddi. Parce que ñun lébu dañu baaxoo woon bu gan masaana ñëw jaar ci tefes gi ba ñëw ci mbaaram géej, dañuy am ku ko daloo. Ndey ji réew Maguette Samba ñu ne yaa kii kat dafi guddee, yaa koy daloo. Waaye bu guddi jotee bu ñu koy yekkal, dañu koy yekkal ci bool bu bekkati, xool ndax kii gërmi la wala du gërmi. Bu ca lekkee ñu xam ne kii du gërmi, te mooy Cissé Lo mii. Kii bu doon démb la ci bool bu tegg ñàkk a teggin la ñu koy yekkal te dina ci lekk. Kon nag kooku jar la fat. Këram nag moo ko moom, waaye territoire Yoff Seydina Limaamu Laay moo fi tëdd, te ñun ñi la ko Yàlla dénk. Ñun nag bu ñu neexee nekk kilifa, bu ñu neexee nekk bandi. Ah, mooy dëgg de. Man sama jëmmi bopp dama leen di wax li ma leen di wax te muy dëgg. Ñun bu ñu neexee nekk ay kilifa, bu ñu neexee nekk ay bandi. Waxoon naa ko fële ca place Mamadou Diop. Nee naa Abdoulaye Diouf Sarr la ñu am ci état bi. Président, bu fekkente ne yow bëgg nga lébu gi, téyel ñu suñu doom ji. Bés boo ko ñàkkee téye, ñàkk nga ñu. Ma waxal leen beneen affaire. Defe naa ba Yoff sosoo ba tey kenn mësul a gis parti au pouvoir ñàkk fi élection. Benn yoon la fi mas a am, te boobu mooy bi Abdoulaye Diouf Sarr ñëwee la parti au pouvoir ñàkk élection fii ci Yoff. Kon nag président war ngaa xam ne am nga ku lay liggéeyal. Kon nag mbojo mbojo yi nga xamante ne matuñu, safuñu ñàpp, safuñu ñeex, safuñu dara, bu ñu naree dugg fi ne dañ fi yàq, ah, gooma ne dina neex de. Kon nag man dama koy wax directement. Cissé Lo, dama bëgg man jaraaf Doudou Mbengue, man maa wax li ma wax. Nee naa la bu fekkente ne xeex nga bëgg, ñun duñu xeex ak yow parce que xajuñu sa kaw. Dañu lay taxañ benn taxañ def dugal la ci suuf. Ñun bu ñu neexee dundal, bu ñu neexee rey, bu ñu neexee dundal, bu ñu neexee rey. Suñuy maam bàyyi woon nañ ko fi te dinañ ko jëlaat. Te man commencé naa ceddo gi sax barke démb laa ko commencé. Ceddo gi man def naa sax léegi li ma julli ko mën a bareeti na. Ceddo gi laa jël ba keroog ma koy tëral moom nag xam loolu ci boppam nag, ngeen baal ma ko.